Ba ñu ñëw ci juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne yaaram la, ci Banu Quraysh la bokk, ci Banu Hashim, Banu Abdu Manaaf, Banu Qusay, Banu Kilaab. Daan nañ ko limal ay maamam baagi ci Adama, waaye bu demaan baagi ci Qusay bin Kilaab, daf leen ñu wax ne yem leen foofu. Lu ci des nag, kadaba nasaabuuna, kadaba nasaabuuna. Nettalikatu histoire yi dugal nañ ci lu ci bokkut, ndax dañ daan lim ci biir ay maamam ñii sujuutal xërëm. Te bàyyi mu ne Yàlla wax ne ci Alxuraan ne wa tuqallibuka fi saajidiin, kuy sujuutal xërëm musta jur Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maamam yi boo leen ñi lim dalee ko ca Abdullahi ba ci Adama, kuy sujuutal xërëm bokku ca. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne bu ñuy lim ay maamam, buñ àggee ba ci Qusay bin Kilaab nañu foofu, ba ñu xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay maamam ñëpp ñu gëm Yàlla leen, ñu am imaan leen, ñu sujjuutal xërëm musta bokk ci ñoom. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Banu Quraysh la bokk, Banu Hashim, Banu Abdul Muttalib. Abdul Muttalib moomu nag mooy maamam ji nga xam ne daanaka lu ëpp ci histoire am ci moom la bokk. Abdul Muttalib moom nag tëdd na benn bés, ñu ne ko gasal Zamzam, mu daal di jëlale. Mu xëyaat, ñu ne ko gasal Zamzam, mu daal di jëlalewaat. Daanaka mu toog weer Yàlla boo xam ne bët bu set rek dinañ ko indil tur bu bokkut ak moromam. Tudde nañ ko biiru, tudde nañ ko rawufu, tudde nañ ko rahmatu, tudde nañ ko shifaawu, tudde nañ ko asqamu. Façon tur bu nekk rek tuddee nañ ko Zamzam, ne ko wax na ko gasa ko. Ah, man dañuy xamul lu ñu wax. Bët bu set daal ñu indil ma tur woo xam ne xaw ma ko, li may gas loo xam ne xaw ma ko. Zamzam boo ko bëggee xam, teen la boo xam ne ci yonent Yàlla Ibrahima la woon, waaye ci diggante xeex bi nga xam ne amoon na ci diggante Xamaaliqatu yi ak Jurxamoone yi, xeex ba ba méttee ba tar, dañoo jël lépp luñ amoon ci alal, ci wurus, ci xaalis, ñi daal di koy suul ca teen ba. Ñu ne ah, gannaaw noon ñi jekku nañu, ñu jekku ba pare rey si rey ñu yóbbu seen alal, bala ñoo jeexal kat nañ sàkkal alal ji pexe. Bu boobaa nag buñ dee tamit duñ jot ci alal ji. Ñu daal di jël lépp luñ amoon ci wurus ak xaalis, dugal ko ca teen Zamzam, daal di koy suul. Teen ba daal di nëbbatu. Loolu nag gannaaw bu amee 500 at ca xeex bi nga xam ne amoon na ci diggante Xamaaliqatu yi ak Jurxamoone yi, ñu ne ko gasaatal ko. Teen bu am 500 at yoo xam ne ca Mamat Mataar ya la, kenn xamut fa la nekkoon, ñu ne ko gasaat ko. Loolu daal di yéem ko lool. Mu ne man liñ may gas loo, bés bu ma ci amee lenn luy firndeel Zamzam wala ma am ci tegtal, ah, ba seen naa gas ko. Mu xëy wax ko waa Makka, mu ne man kat dama gént ñu ne ma naa gas Zamzam. Ñu daal di koy ree nag, xay yow teen nga xam ne dee na ca jamono Qusay ibn Kilaab ca Mamad daan nga ne nag boo bëgg a gas, yow daal dama bëgg yaakaar na nga bëgg a dof, dañoo yaakaar na daal sa xel mi daf laa commencé quitté. Léegi daal yow daal war ne laa utal ay càngat na nga cangatu lu nekk rek ñu ko commencé wax. Mu daal di ñaan Yàlla ne yow Yàlla, lii nga bëgg ma gas ko, fas naa ko ci sama biir xol, ndax bëri tur yi nga xam ne bëri na ñu ma koy tuddal. Arab yi dañu wax ne bëri tur dafay wane màggaay la ñu tudd. Moo tax bët bu set ñuy dul ko tur woo xam ne bokkut ak morom. Mu jël décision ne yow Yàlla, Maa ngi lay ñaan, bëgg naa nga wan ma tettal ci li nga xam ne moom mooy gas loo boobaa dinaa ko farlu ba gas ko. Mu daal di tëdd benn baat, daal di koy wax yu na ko boo demee si xilli ja ca xaram ba baaxaan ba ñu cof, boo xoolee di nga gis pind mi, foofu la Zamzam nekk. Mu ngi xëy dem ca Sibrisa, gis ñaari këri xorondom yi. Mu xool di xool, gis pind mi, mu ne ah, liñ ma wax yëpp ci wax yu bi dafa mel ni gis naa ko fii. Mu ne waa Quraysh, man kat te tel yi nga xam ne borom bi wax yu na ma ko, gis naa ko léegi kat dama ko bugg a gas. Ñu ne ko lan gas Zamzam, loolu ko mënta nekk. Léegi daal cër wi daal doo ko am yow kese, woy wi tamit doo ko am yow kese. Lenn moo am mën a am mooy ñu bokk ko gas wala daal mu yem fi. Mu ne leen bàyyi leen ma, lii sama borom moo ma ko sant, ma gasal ko sama bopp. Moo ko gasalee boobaa nag ñu bokk yi wee yëpp ñu ñëpp. Ñu ne ko mukk, loolu di fi amee nga am ci woy boo xam ne du far mukk fii ba bés penc, loolu du la ko may, maa ñu ñëpp ñu bokk door ko. Mu ne leen bàyyi leen ma gas ko rek. Mu suñu génnee jaase na ko imma ñu bokk gasandoor ko wala ñu rey léegi. Moo leen waaw, léegi nekkul beneen solution. Solution bi mooy lan? Neen ut kenn ku ñu atte. Ñuy daal di dem chetiw ta Sham pour mu atte leen. Ñu daal di war seeni gawar, ñu daal di dem ba ci dégg àll ba. Li nga xam ne moo daloon ci Yàlla Ibrahim ci diggante Ismaila ca Haajara moo leen daloon. Mooy boo buggee taarix, ndax xam nga histoire dafay répété boppam, mu foog ñu dellu ci yonent Yàlla Ismail, dellu ci yonent Yàlla Ibrahim mi nga xam ne moo waral Zamzam bi, pour ñu mën a xam li nga xam ne moom la Abdul Muttalib nar a gas. Boo buggee xam taarix Zamzam dëgg, dafay dellu ci yonent Yàlla Ibrahim. Yonent Yàlla Ibrahim, Yàlla daf ko nottoon mu am jabar bu ñuy wax Haajara. Seeg naag moom 75 at amuñ doom. Boobu yonent Yàlla Ibrahima am na 95 at. Bon nag magee dikk na, Yàlla mayut leen doom. Mu leen may doom nag, ñu gëm Yàlla lool. Saarata jaam la woon ci biir néeg Haajara. Mu daal di wax Haajara na daal di wax yonent Yàlla Ibrahim na ko sëy naa yow 70 at amuñ doom, man kat dama laa bëggoon a jox sama jaam bii di Saarata, xëy na Yàlla may la ci njaboot. Mu daal di ko koy may. Ba mu koy may rek, ba muy ànd ak moom benn yoon rek, mu jug jugaale ak biiram, mu daal di jur Ismaïl. Ismaïl magee na yonent Yàlla Ishaq 2 at. Ba mu ko amee ci 2 at nag, biir yonent biir Saarata daal di fiir, mu daal di ëmb Ishaq. Ñoom ñaari xale yi màgg ci kër gi nag. Ismaïl moo magoon Ishaq. Ismaïl bu jugee rek door Ishaq. Xam ngeen ne jigéen ak morom dañuy fiir, comme ni ko sëñ Adina waxee. Buñ fiiree rek mu foog ñu wane ko. Bu Ismaïl doore Ishaq rek, da Haajara daal di fiir na ko lii kat mënta nekk, kii sama jaam la woon rek barki démb, doomam bu jugee rek jur sama doom, mën naa muñ lu nekk waaye lii duma ko muñ. Ma ne ko lu may def? Ma ne ko xanaa nga génne ko kër gi. Yonent Yàlla Ibrahima daal di jël Ismaïl ak Saarata mi nga xam ne moo ne ko ñaareelam, yóbbu ko ba ci digg àll ba kattanal, dem ba ca ardul Hijaaz ci diggante ak Safa ak Marwa, wëccu ko fa. Saarata daal di wax Ibrahim, yow fii àll kettanal la, amul ndox, amul garab, dara amu fii, nga ñu fee wëcc. Ba daal di koy wan gannaaw, faalew ko. Ah, Saarata daal di koy wax yonente Ibrahim, ragalal Yàlla, fii àll kettanal la, amul ndox, amul lekk, garab amu fi sax, Lekk amu fi, nga ma fi bàyyi xale bii, bu ko fi mar ree nag lu may def? Mu daal di koy wax ne ko, mu daal di koy wan gannaaw. Mu ne ko ndax lii sa borom moo la ko digal? Mu ne ko waa, sama borom moo ma ko digal. Mu ne ko ban demal, sa borom du ñu bàyyi. Ñu amoon njort ci rafet ci Yàlla la, moo tax Yàlla fekk na ko njort rafet loolu. Ba mu demee rek ëllëg saa rek Ismaayil daal di mara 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 mar bay ngaa ko ñëpp ngeen mar. Xam nga ne jigéen moo fi gën a gaaw a jaaxle, surtout ma ci doomam. Mu daal di yéeg Safa, daal di xool ndax dina am ko ko may ndox. Bu xoolee ndeyjoor càmmoñ ñu gis kenn, mu daal di dawaat dem Marwa, yéeg xool ndeyjoor càmmoñ ñu gis ku ko may ndox. Muy jaabante diggante ñaari doj yooyu muy Safa ak Marwa. Juróom-ñaar yoon la ko doj, gis wàllu Yàlla. Fekk na yoo Yàlla waxee na Jibril ne ko kee nekk diggante Safa ak Marwa di Ismaayil, yonent Yàlla la, mooy maami sang-sang yi, mooy maami yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo tax ma sàkk la, moo tax ma sàkk àddina, moo tax ma sàkk asamaan ak suuf. Maa ngi lay leen ci lu Yàlla ne bu koy mar di rey rek ma daa di lay faar ci diwaani malaaka yi. Jibril ba muy wax yëg xibaar boobu rek ci saasa ci la wàcc ak 600 mbagg, comme na ko Baay waxee, daal di xëtt suuf si, daal di génnee ndox, mu daal di naan, moom Saarata daal di nandal xelem. Ëllëg saa rek tamit ndox bi di ball di ball ba bëgg a lekk aljana, ba bëgg a lekk àddina. Yàlla waxee Jibril na ko ndox maa ngi ballul, mu ngi bëgg a lekk àddina, demal nga dalal ko. Jibril daal di wàccaat ak 600 mbaggam, daal di dóor ci ndox mi na ko zam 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 zam, ba daal di ndox zam mooy lan? Dalal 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 dalal. Ndox mi daal di dal. Loolu mooy histoire zam-zam. Foofu la zam-zam tur yu jógee, waaye bëri na ay tur, waaye tur boobu moo ci gën a ràññiku. Tur boobu lañ ci gën a xam, tur boobu mooy li siiw. Loolu mooy histoire zam-zam ci yonent Yàlla Ibrahima la woon. Waaye gannaaw histoire day répété boppam. Ba Abdul Mutalib génnee pour ñu dem ñu atte leen, mar wi nga xam ne moo daloon maamam Ismaayil moo dal gaaña, ñu daal di mara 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 ñoom ñëpp, waa Màkk yëpp daal di mar bay bëgg a dee. Ñu daal di wax ne ah, ñun kat lii ñaaw na, ñun kat ñooy sange Màkka, fii àllab kettanal la, amul ndox amul dara, te buñ fi dee ñun ñëpp mel ni meddi gaynde yeeg rab Yàlla yi ñëw lekk ñu bañ jeex takk. Boobaa histoire dina nettali lu ñaaw lu ñaaw a ñaaw. Léegi nag luy solution bi mooy nañu ñëpp dañuy gas pax tëdd. Bu desee pax tëdd, ku njëkk a dee ñuy nemmeeku wante ku njëkk a dee ñu suul la, ku njëkk a dee ñu suul la. Ñu def noonu moo gën ñu ñëpp dee noor ci àll bi. Boobaa bu gasee kenn ku nekk ci ñun tëdd ñuy nemmeeku wante bu mujjee dee ñu bañ ko suul moo gën ngir ak dund ngir ak lépp daal di dee noonu mel ni ay mbaam wala mel ni ay rab, loolu rafetul. Ñu daal di def loolu, ñoom ñëpp ñu gas daal di tëdd seeni pax. Ah, Abdul Muttalib toog ba ci biir mu daal di ne lii yëf ñàkk fayda la, góor dëkk du tëdd di nag dee, góor dafay dem ba dee dab ko, mu daal di dee. Loolu lañ xam, waaye nag di toog di nag dee daal loolu xaw ma ko. Mu daal di jug ak gëlëmam ba muy génn paxam rek yéeg gëlëmam bay gëlëmam di répété rek rek ndox daal di fay ballee, ndox mu sedd guy, mu daal di naan nandal gëlëmam, daal di leen yee oo ñoom ñëpp seen biir pax na leen jug leen, ñoom ñëpp ñu jug, ñu daal di naan ndox mu sedd guy. Yàlla may leen ilham na leen xelu leen ki Yàlla may ndox mu sedd guy gii ci àll kettanal gii moo ko may zam-zam, bàyyi leen ko zam-zamam. Ñu daal di ko wax na ko sëñ bi kat ñu ngi jéggalu, Xam ne dëgg-dëgg Zamzam yow la ko Yàlla jagleel. Léegi daal lan la koy bàyyee nga dem gas ko. Ñu daal di defaat, mu daal di nisar nisaram su rëy sa ne Yàlla digal nga ma pour ma def ñi bëgg a dox sama diggante ak loolu. Lu tax loolu yépp mooy ñàkk kàttan, mooy ñàkk doole. Boobu Màkka nag doole fay wax, doole bi ji mooy lan? Mooy alal ak ay njaboot. Mu daal di wax Yàlla na ko dama lay lenculu ci Yàlla ne dama bëgg nga may ma 10 doom yu góor ñëpp dund ba mat waxamaane. Boobaa boo ma ko mayee ba képp koo xam ne doxati na sama diggante li nga xam ne sant nga ma ko pour ma def ko, dinaa xeex ak moom. Bu boobaa kenn du man ci man dara. Boobaa nag dinaa ci rey kenn jaamoo ko Yàlla. Loolu daal bëgg naa nga may ma ko. Yàlla may ko nag 10 doom yu góor yooyu: Xaaris, Hamzatu, Abbas, Jaafar, Aqil, Abdullahi mi nga xam ne mooy caatam, moo jur Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom moo mujj ci doomam yi. Bu ko Yàlla maye 10 doom yooyu nag, mu tëddaat gént, ñu ne ko Abdul Mutalib, ah li nga ni soroon bismillah daf ko. Mu daal di jëlale na wax wax caaxaan rek. Mu tëddaat géntaat, ñu ne ko hee Abdul Mutalib, nisar bi nga xam ne ni soroon nga ko ne boo amee 10 doom yu góor di nga ci rey kenn jaamoo ko Yàlla. Ah xam nga léegi 10 doom léegi kat rey ci kenn jaamoo ko Yàlla. Mu daal di xëy wax ko waa Quraysh, waa Makka, ñu ne ko ay da ngaa rek rey rek, rey xar saraxe. Mu daal di rey xar te daal ñu ne ko hee bëgg ne lopp xar. Mu waxaat leen, ñu ne ko ah rey gëlëm saraxe, rey nag moo ci tegu. Mu daal di rey nag. Mu tëddaat, ñu ne ko bëgg nañ lopp nag. Ñu ne ko ah reyal gëlëm. Mu daal di rey gëlëm. Ñu ne ko ah bëgg nañ lopp gëlëm. Mu ne ah lopp gëlëm koy nit jëlee. Ñu ne ko sa nisar gi nga xam ne moom nga nisaroon da boo amee 10 doom duñ ci rey kenn jaamu ko Yàlla, doom jooju lañ bëgg nag. Mu daal di dogu ne dina rey kenn ci njaboot gi. Mu daal di xool kan la ciy rey. Yàlla daf muy wantale ci njaboot gi ci 10 doomam yi. Heure bu wantalee rek bant bi dal Abdoulaye. Mu daal di wantalee bant bi dal Abdoulaye. Boo fekk na Abdoulaye bàyyi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi am taaru nubuwa, taaru Yonent bi nga xam ne moo nekkoon ci moom ba rëy lool, ba heure bu nu nattalee rek bant bi dal Abdoulaye. Mu daal di foog ne ah fekk na Abdoulaye boobu nattoom la. Mu ne ko ah maa ngi doon jéem protéger la, waaye nag dafa mel ni Yàlla yow la bëgg. Mu daal di dogu pour rey ko. Quraysh na ko lan sosal ñu ci aada bu bon boo xam ne képp ku amati 10 doom dañ ci rey kenn jaamoo ko Yàlla, loolu doo am mukk. Seetal leneen, waaye lii du fi am. Dëgg-dëgg Quraysh bàyyi mu ne keroog lañ mos a def lu baax, ndax xalaat boobu nag buñ ko wéyeloon konoon ba bés ki tey jii képp am 10 doom rek dañ ci rey kenn jaamu ko Yàlla. Waaye keroog bàyyi mu ne Quraysh keroog leen mos a am xalaat bu baax, moo tax ñu daal di xalaat ne nag loolu du am. Na ko yow fi ne nii jaziratu arab yi yaa fi ëpp alal, léegi daal luy aada Màkka mooy dañuy def ku rey nit luy diyam mooy 10 gëlëm. Léegi na ngay jël 10 gëlëm teg Abdoulaye, boo wantalee bant bi dal gëlëm yi nga xam ne Yàlla nangu na gëlëm yi, boo bant bi dal Abdoulaye ngay dolli gëlëm bi ba keroog di Yàlla di nangoo. Mu daal di def loolu, mu daal di wantale bant bi dal Abdoulaye, mu daal di dolli gëlëm, wantale waat bant bi dal Abdoulaye ba mu 100 gëlëm. Bant bi daal di teggeeku ci Abdoulaye dem ci gëlëm yi. Mu ne ah bon lii Yàlla nangu na ko. Mu daal di rey 100 gëlëm yooyu yëpp jaamoo ko Yàlla ngir jot ban Abdoulaye bi. Abdoulaye nag siiw biir Medina, biir Makka lool, ñëpp ñi ko borom leer gi, ndax fekk na yahud yi bés boobu nag wala jamono yooyu xam ne kat yenentu génn na ci yahud, génn na ci nasaraan, léegi muy jëm ci yaaram yi. Ñu ne ah ñoom duñ ci sooy, gannaaw génn na ci ñoom, ah foog ñu am ci alaaka boo xam ne Bu nekkul nijaayam tamit nekk ay bàjjenam. Léegi daal foog ñuy seet seen jigéen ñi, ñu daal di leen ordu, daal di leen jox takkaay, daal di leen taaral, ne leen dem leen ngeen daanoo ci Abdoulaye, ndax leer gi nga xam ne moo nekk ci moom muy neeru nubuwa daal di ñëw ci yéen, ndax ab yonent nekk ci ñun. Yahud gis ngeen ñoo fi gën a bon, pexe bu nekk rek def ne ko, waaye Yàlla lim atte namm ko, kenn mënu ci dara. Waaye ñoom jëm ne seeni pexe lu ne, ñi ñëw nag di sonal Abdoulaye, di sonal Abdoulaye, ne ko kaay sey man benn yoon rek ma jox la 100 gëlëm yi nga xam ne moom la jotee woon. Heure bu nekk rek ñu tànqal ko ko wax ko ko. Abdoulaye bu mu demee ba yëfi soof ko, daf leen a saddal bayti, na leen amal xaraamu fal mamaatu duunahu wal xilla laa xilla fastabinahu fa kayfa bi amri alladi tabtaxinahu yaxmil karima irdahu wa diinahu. Mu ne leen ndax def lu xaraam loolu ab gor sax dina ko def, gor warta def lu xaraam. Loolu foofu la bañee. Léegi mu daal di ñëw ci baayam ne ko man kat dama bëgg ñett yi nga defal ma ci benn wala ñaar yi. Bu ci njëkk mooy ne dama bëgg fekkee ne mun nga ma utal jabar, nga utal ma jabar, ndax saa yu ma génnee dineen ma wax ci biti loo xam ne doy na waar, te kat bakkan bi dafa doy waar, te seytaane dafa bari doole. Ma bëggoon nga takkal ma jabar pour mu mucc ci loolu. Mu ne fekkee ne loolu antuwul tamit nga bañ maa yónnee ci biti, service kër gi ma koy dox moo gën may génn ci mbedd mi ñu may gaaral. Mu daal di koy utal jabar ci Hayy ibn Maxzum, utal fa ko soxna si ñoo Aminatu. Mu daal di ñëw xaraf ak moom rek, leer gi nga xam ne moo nekkoon ci moom daal di tuxu ci biir Aminatu. Mu daal di génn di xool ndax li nekkoon ci moom mu ngi ci ba léegi leer gi. Di essayer rek génn, ñun daan dajeeg ñu koy gaaral seen bopp. Mu ne ah naka mu ñu ko xay yow ganaar sax jëloo la ñu ko dama sa yoon. Xam ngeen ni jigéen ñi kat ñoo fi ëpp fulla, xam ne nag lu baax, xam ne ni seen intérêt moo tax ñoom ñëpp bañ. Xam ngeen ne leer gi nga xam ne moom àndoon ak moom àndut ak moom. Ba mu toogee 6 weer ci la bàyyam génn àdduna, ñeneen 2 weer ci biir ndeyam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la génn àdduna moom baayam. Yaayam continue leer googu ba keroog ba muy juddu. Juddu googu nag nekk xam na ne xew-xew yu bari am na ca. Keroog ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di matu, keroog ba yaayam di matu mooy Aminatu, mboolem li kaw nekkoon ci kaw asamaan rek dafa jege suuf, asamaan dafa jege Makka, biddiw yi, weer wi, jant bi, lépp ñëw di ndokkeel Aminatu, na ko ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay sargal, ñu ngi lay ñaanal, yaa ëmb way njëkk ak way mujj, yaa ëmb gan gi nga xam ne jigéen du mës a indi ji ku mel ni moom, ku mel ni moom du mës a am ci àdduna, mooy sanga way njëkk ak way mujj. Waaw, man daal lii ñu wax xaw ma ko. Ba mu nekkee ci loolu nag ca matuma nag xool naa ngi bàyyi ko aljana ñëw fekk la si mat bi. Mariam yaay Isa ñëw na fekk la si mat bi. Asiyatu jabar Firawun ñëw na fekk la si mat bi. Ñoom ñëpp ñëw neen du koy fekk la si mat bi. Keroog ba muy juddu xam ngeen ne Kisra fett na 13 fett wala ak ñeent comme ni ko Baye waxee, ñii na ak ñaar, waaye bu ci gën a dëgg mooy lu Baye wax ngir tiit. As boobu nag day tette la ne seen góor 14 buur moo leen dese. 14 buur yooyu jeexee rek seen nguur jeex. Keroog ba muy juddu moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la niis ak Buhayrata Saawa, géej gi nga xam ne waa Furs ñu ngi ko doon jaamu, géej googu dafa fer ba benn toq ndox desatu fa. Keroog ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu, ngenaaw yi dañoo naaw jëm ndeyjoor, yi ñëw jëm càmmoñ, ñoom ñëpp di wax wulidal Muhammad wa rabbul bayt, waa Makka yëpp du koy dégg. Keroog ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu, Kaaba gi dafa palpali jëm ndeyjoor, palpali jëm càmmoñ, di fecc di bég di wax.
Wax wulidal Muhammad wa rabbul bayt, Yàlla ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di juddu. Yooyu yëpp xew na ca ngir màggal ku sell si, màggal ku tedd gi, Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy sayyidul awwalin wal axirin, yi nga xam ne moo kaste mboolem yonent yi, gannaawam benn yonent di ñëw. Keroog juddoom loolu moo fa xew. Loolu fekkee ne am na lu muy tettale, mooy tettale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn melul ni moom. Moo tax Yàlla def ci ay moom ay mu'jiza yoo xam ne xaalida la taalidan ilaa yawmi diin. Bokk na ci mu'jizaat yooyu rek alquran ji nga xam ne bàyyi nañu ko, nga xam ne Yàlla daf na ci taxat ji ba bés penc, benn baat duñ ko ci mën a rax, benn baat bu mel ni moom mënuñ ko indi. Loolu Yàlla mu ko jagle Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu la ñuy yem ba demee nag jàmm, ñu jàpp ko fa. Su ko defee incha Allah ñu mottali ko, Yàlla ko fekkee jàmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار العظيم.